Mbokku site internet Wolof People TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Ki nga xamante ne nag moom mooy Seydi Gassama ma ngay avertir bu baax nag ki nga xamante ne nag moom mooy njiitu réew mi. Ñu fàttali leen kii di secrétaire exécutif bu Amnesty International, moom nag ma ngay ñaawlu bu baax jamono ji ñi nga xamante ne nag ñooy détenu yi ñu jàpp ba pare di leen toroxal ci biir koso yi, gannaaw arrestation yi nga xamante ne nag def nañ ko ci ndaw yu bëri ak manifestation yi nga xamante ne nag xewoon na fi. Ki nga xamante ne nag moom mooy Seydi Gassama rek ma ngay daal di woo nguur gi rek ngir ñu mettre li nga xamante ne nag moom mooy l'ordre ci public ci dëkk bi. Wante tamit ba tey rek la mu daal di xamlewaat rek, ma ngay dànkaafu bu baax nguur Macky Sall ngir mu bàyyi yooyu la ñaawteef yu muy tekk ñenn ci jeunes yi. Ba tax na nag ma ngay dànkaafu ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy Organisation des Nations Unies nag ñu daal di wax ci moomu lee mbir. Ki nga xamante ne nag moom mooy défenseur des droits de l'homme nag nee na benn nit rek méritewul rek ñu daal di lay xeñ sa liberté ba noppi teg ci tamit di la mbugal mbugal mu amul fenn. Moom nag mu ngi ko daal di xam ne rek ci ab page Twitter am. Ba tey nag ma ngay ñaawlu bu baax nag torture bi nga xamante ne nag jamono ji nag ndaw yi ñu ngi koy dund foofu ca prison yi. Waaye nag patt patteeral gi nga xamante ne nag moom la nguuru Macky Sall daal di def rek, mu nekk mbir moo xamante ne rek nguur mbir mu ko métti la, tax rek mu daal di fësal ay kàddoom ci ab page Twitter am. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaayu xabaar.